De poser les questions yoo xamante ni nit ñi ci biti ñu ngi koy poser, et c'est ce que Papa Ngagne a fait.
Loolu moo andi Leeral gi sax, parce que Sénégalais yëpp ñu ngi doon sàkku tontu.
Évidemment.
Moo waral man déjà invitation El Malick bi ma ko gisee, ma kontaan ci, ndax leer na ma ne dinañ ci jël ponk yi nga xam ne ñun amuñ ci li lëndëm ci ñun, mu daal di koy leeral. Chapeau à vous. Saa Wolof.
Waaw, njëkk a wax ci cadre bi démb, wax dëgg Yàlla am Pape Ngagne daanaan la.
Saa Wolof, internet yi nee nañ tey xàmmee wuñ ma, du man de, caméra bi la. Waaye bu soobee Yàlla subaa duma maquillé wala ma fi toog, incha Allah.
Ah.
Allez-y.
Yaa yow léegi da ngay menacé. Ismaël.
Dëgg la, parce que ñu ngi naan ma da ngay puudaru, da ngay lii, arrêté leen ah.
Ah non, pourtant maquillage bu rafet lañ ko def.
Wax dëgg Yàlla.
Ismaël laa ko maquillage.
Du man, dañu am problème technique.
Maquillé wu ma, waaye ndax ma am ñett ñetteel.
Ma ne.
Waxoo ko, wax ko ci kaw.
Man bi nga tàmbalee Demoon naa ba la doon waaj a jël, mais bi nga kii di def maquillage.
Sa jabar dégg na. Yow mënoo jël ñëpp tamit nag, ça il faut arrêter toi.
Yow bàyyil ber garaawut ñeenteel.
Yow jël ñëpp ci kër gi, yow kër gi ñëpp nga bëgg leen nopp. Kër leeral nga bëgg a nopp ñëpp, sans limite nga bëgg a nopp ñëpp. Arrête ça.
Sans limite kat.
Sans limite nga nopp ñëpp.
Sans limite man.
Leeral nga nopp ñëpp.
Nopp ma fa kenn.
Seneweb nga nopp ay demee, yow ñëpp nga nopp. Tey laa lay yàq tey.
Ay demee tamit pëccaxoo gi ci réew.
Ay demee, ah non, ay demee sama xarit la.
Ah moo yow ba ma man.
Baal tooñ kooku sama jigéen la.
Ñëwal ci sortie El Malick.
Bon, man dama naan Pape Ngagne daanaan la, bien vrai que ne ci biir bu waa ji bëggee développé da koy xaj ne ko loolu publicité, parce que su ngeen bëggee lu tamit foofu it wax na dëgg quoi, gars yi mënuñu gérer seen.
Mais parce que waa Pastef tam dañoo son la nag, may ñu woon ñee dara.
Seen affaire yi ba pare ne leen fay leen, fay leen impôt yi, doonte impôt fay la sant. Ba pare bëgg taxaw.
D'accord naa nag que état bi peut-être budget bii di ñëw, ñu boole si vraiment la publicité, parce que bu jëlee lu mel ni set setal bi, mouvance bi mu waroon am, jar na presse bu nekk ñu séddee ko mbir ñu ci wax.
Non, amul, non, kuy boot.
Ba séddee bi da nga naan presse bu ne nga dem jox ko xaalis fay
ko. Ma maay wax nag, déglu
ma. Non, en fonction de contrat quoi.
Yow xoolal.
Su nit ñuy wax nga def bu ma leen dagg.
Déglul, émission bi 4 minutes a ci des, waxal.
Léegi yow lu tax yow bi nit ñi di wax, non, amul problème, tëjal.
Non, duñu tëj.
Non, amul problème, joxal keneen.
Dama ne li des yow yaay wax ba mu jeex.
Waaw, ah loolu nga wax, ah Waaw kay, dama ne kuy boot jotle woo doo booti gamb.
nii lay demee.
Dañoo nekk fii dara kii yogul, moo tax ren bu déwénee publicité yi dana ñëw. Mais Pape Ngagne, bu ñu invité la tey ku mel ni Malick Ndiaye ci xam-xam bu sell bi, macha Allah, suy wax surtout li mu doon joxe information de détail, mais na ko bàyyi mu kii quoi. Mais fu mu laal ko ba waaye waa ji dóor fu neex mu jële ko fa. Dafa amul sens dem parce que waa ji amul fu mu ko mën a tànc.
Waaw, mais dangaa bëggoon kon waa ji tànc ko, loolu nga jub.
Non, Pape Ngagne moom ku mu invité da lay tànc, beralu ko kenn.
Dama ni yow xam nga li nga bëggoon xam lépp ci jafe-jafe wala li sénégalais dund, xam nga dem.
Non, ni mu ci xóotalee xóotale wu ci noonu, te dañ comme ay nit dañu koo mere ba ne ko buñ ko woowee du jot. Te man wax dëgg Yàlla dama cee sant Yàlla, ginnaaw buñ ko woolee woowee du jot, kon ma nga ca liggéey ba. Kon bu fekkee ne ginnaaw bu ma ko woowee du jël, kon bu toogee war naa bàyyi ñu tey bu émission dem mënoon naa nekk 4 heures de temps, nit ñi dañuy toog parce que dañoo soxla xam-xam bu sell bi, macha Allah. Waaye foo ko solee ci mbedd ba mbedd mi neex nga rocciwaat ko fa, ne ko foofu nga ciy yem.
Waaw, yooyu yëfu Balla Gaye la, ay
Non, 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 Pape Ngagne moom beneen. Mais nag bu dee plainte bi coor, wax dëgg Yàlla am gis nga journalisme dafay sérieux quoi, parce que tamit jël nit tuumaal ko par parloo wala ci wàllu te beneen bi mooy est-ce que luñ mën a ŋàññi la, mais loi bi terewu ko. Beneen bi mooy dañuy jël lu Mimi Touré wax wala lu Jacques Habib Sy wax. Mimi Touré, Jacques Habib Sy moo fi doon wax Macky Sall la famille au sommet de l'État wala ak yaa xam Koddu Mbay. Ousmane Sonko ŋàññut Aliou Sall parce que rakki Macky Sall la wala nangam nang, déedéet, doon rakki Macky Sall wala goro Macky Sall tax li muy teg ñeneen duñ la teg.
Ba pare un journaliste ñëw bind ko ci quotidien.
Tout le monde n'est pas comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne même bu doon Fatima dafa sàcc day dagg loxoom, comme doon wax nangam. Léegi yow nga jël nit ne kii lii la def, dafa jël ay bokkam képp teg, ay nit mën ko dégg ñoo xam ne bëgg nañu am xëy, peut-être que ñu ngi ci parti bi, noonu lay demee, parce que lu bari loo gis biñ bindalee ki da ngay gis ay patriote, papa yaay doom nangam, te loolu bu demee woon noonu dafay naqari ci xol. Mais koo tuumaal loolu mu nar a yàq seen nekkinam ak ñu baree bari ay nit di ko xas. Mais tamit nañ la yóbbu ci yoon, yóbbu ci yoon bi. Pour man journaliste bu bind mu wóor ko ne lii dëgg la, buñ la yóbboo ci yoon da ngay gën a am atu, parce que boo paree yaay gañe waa ji. Est-ce que kon doo zibile? Léegi nag bu nekkul ci yoon nga taxaw ne waa ji baal ma rek, loolu moo fi nekk. Mais tamit nit ñi mënuñ leen a bàyyi lu la neex nga ñëw taxaw tey sosal nit ne waxul dëgg, wala sosal nit ne dafay xeetal wala yu demee noonu, ak ci foo xam ne kii nga daal di taxaw ñu ne nañ ci kii. Moom waxul ne waa ji boo mu ko waxaatee mu porte la plainte de, dafa dem porter plainte, dafa jàpp ne kii lii mu ko waxal du dëgg, mu dem porter plainte.
Plainte bi boo koy def, ku mel ni El Malick mën naa laaj franc symbolique. Si.
Contrairement à Mame Mbaye.
Boo yeggee, parce que journaliste li koy gën a toroxal mooy kuy wax ba pare nga démontrer ay sosam. Mais bu ñu demee ba yegg ci nga xam ne yaa moomal sa bopp nag, ñu laaj la ci boppam luy nang nga daal ne man franc symbolique rek laay laaj, sama der laa bëgg mu set. Lan moo gën a normal réew moom? Mais mënuñu bàyyi nit ñi tamit ñuy bind lu leen neex, parce que yow boo bindee lu leen neex, ñaata nit la naqari? Kuñ dem ba ne ñu ngi koy woo jotuñ ko, ñu koy waxal Njaay, doonte Sénégal ñu fi sant Njaay. Xam nga question boobu bi ci Pam Ngañ kii.
Sénégal rek Njaay la sant.
Daal ne ko loolu moom dëgg la moom. Ne ko ñu fi sant Njaay, xam nga. Mais nag bon, yokkute la quand même ak yu demee noonu. Mais liñ ci leerale wax kenn ku ci nekk niñ ko jëlee, li ko journal boobu bindal sax pour man rendre na ko service. Parce que may nañu ñun ñu xam ñaata nit ñooñu ndekete am na ci ñoo xam ne gisu leen, bokkewut ak ñoom, xamu leen ak yu demee noonu. Loolu tamit dimbale na ko quoi. Moo tax tamit kuy bind war nga def sa aqulaahi taala, xool loolu quoi, ñoo bokk réew mi. Jërëjëf.
Mi ngoog man ndaw.
Waaw.
Ci mbirum doxalin bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye mu ngi koy doxalee, bokkoo leen woon camp, yaa ngi woon Gëm sa bopp.
Gëm sa bopp. Jaaroon na fa.
Jaaroon nga fa, léegi jóge nga fa.
Yàgg na, depuis avant les élections, après les parrainages. Ouais, parce que le Bougane dañ ko joxoñ la woon rek mu banque baaraamam, comme ni ma ko waxee ci télé yëpp. Donc kuy banque baaraam mënuma ànd ak moom.
Lan moo causé sa démission?
Mooy dañ koo joxoñ loo, dañoo ñun bi ñuy nekk.
Foo leen ko joxoñ?
Ci mu jàppale Ousmane Sonko. Ñun bi ñuy nekk ci Gëm sa bopp à l'époque, parce que man dama démission des politiques depuis bi ma jibbisee Sénégal, ci laa commencé waatoon, et que diggante bi, comme j'arrivais pas à rejoindre mon ami Birame Souleye, j'ai eu à discuter avec Bougane et puis du coup je me dis c'est la même lignée, solution ak même tekki bi mu génnee livre là, pratiquement quand tu lis c'est du pareil au même. Et donc je me dis bon, combattons déjà ce monstre. Macky Sall na fi jóge. Loolu moo doon idéal bi. Maintenant ci biir combat bi, ñun pour ñu exister, il fallait qu'on se réclame de l'antisystème, et le patron de l'antisystème, c'est Ousmane Sonko quand même, il faut le dire. Et donc du fait que fii nii toog naa fi ak Penda, ah, def émission, mais boo xoolaatoon émission bi, tu te dis que mais kii day défendre Ousmane Sonko, faire Pastef lu bokk wala Gëm sa bopp la bokk, tellement ñun ñëpp ay Goy l'original et cetera, que je salue au passage, ñun ñëpp on était vraiment dans cette lignée, on combattait le système farouchement, mais on s'alignait aussi aux idéaux de l'antisystème. Donc koo xamante ni nag il y a 6 mois yow pour nga buñ la nee da nga tegal tànk kële nga jël yar dóor, buñ la nee bokkoo Ousmane Sonko gis-gis nga jël yar dóor.
Est-ce que daan ngeen waxtaan ak moom?
Bien sûr.
Lan la leen daan tontu?
Man par exemple, bi ñu demee ci après parrainage yi ba affaire recalé yi commencé, bind naa ko, parce que man du ma bind ci groupe, may bind parce que kilifa kenn du ko téeñal ci groupe, da nga koy bind moom wax ko li nga xalaat. Ma ni ko ñaari mbir moo mën a am.
Kan, Bougane?
Waaw, Bougane. Man ko ñaari mbir moo mën a am, texte laa ko bind. Ni ko benn, da ngay dañuy continuer suñ ligne bi nga xamante ni lañ nekkoon, mooy jàppale l'antisystème, te wax nga ko Walfadjri. Bu Conseil constitutionnel waxaatee ni dara, maanaam ak mag mag yi nit ñi def, maanaam dara taxawaatul, dañuy demaat rebolote carte gi. Mais Mimi Touré mi dem jàppale wala yow wala keneen et cetera jàppale, parce que intention de vote la. Bu ñu delluwaatee ni dañuy joxewaat ñëpp nekk candidat, mais kenn waxu la da ngay desaat foofu, mën ngaa demaat nekkaat candidat comme ñëpp. Bu fekkee ni dañ continuer dans la même lignée que ni ñii dañoo confirmer que le 19 ñooy dem, mais en ce moment là nga ñu wàcc ci terrain bi, combattre le système, continuer doggali jële leen fi. Bu la neexee nag après nga ànd ak ñoom gouverner, bu la neexee nga taxaw comme ni ñoom Déthié Fall def en toute responsabilité. Parce que man wax naa ko démb, war ki démb Walfadjri, ma ni ñàkk xam-xam mooy en 100 jours nga war a tirer des bilans. En 100 jours, 5 % de taux d'exécution.
90 jours la toll daal di 100 jours de.
Waaw.
Maanaam 93e jour la Bougane taxaw naan 100 jours déjà cuune.
Mais parce que mais Bougane.
Mais deuxième chose, un président de la République annoncé di wax ak presse nationale am. Yow nga ne dinaa wax. Kon yaa ngi xaar quoi? Nga jikki-jikki majji majji laay wax, surtout mu ni dina jafe, dina metti ci yéen. Mais yaa xayti gaal gi ñoo ko bokk, ñoo bokkandoo nekk ci biir gaal gi, nga ni gaal gi du teer.
Mais nee na moom ci li mu gagné ci élection yi, ñoom Gëm Sa Bopp dañ see liggéey ndax ca fa mu dëkk.
Waaw, xam nga loolu mooy lajj.
Def na.
Ah non, mais écoute, y avait, xam nga, dafa am système ak anti système. Fii boo xoolee configuration.
Liggéey na ci nag, liggéey na ci.
Liggéey na ci bu baax, dégg nga wax.
Kii daa naroon a woo Birame Souleye, jot ko far demut APR, maanaam Bougane teel ko Pastef, teel ko waa Pastef ba jamono mu jox leen ko, liggéey na ci.
Maanaam même carton rouge, non, da see dafay ji, mais maanaam xoolal, dafa këpp yalwaan, pas yalwaan man genre, pas yalwaan genre du style. Buñ ko àndaloon xëy na man dinañ ma fal dara. Honnêtement, j'en ai pas besoin forcément parce que je suis dans le privé, je suis ok quoi. C'est pas ça qui m'intéresse. Man li ma gëm mooy réew mi dox. J'ai 14 ans de management, c'est pas de problème. Problème bi mooy dañ ni ko nañu génne ñii, jël réew mi teg ko ci souveraineté, anti système boobu ñu gëmoon. Loolu lañ doon xeex. Léegi nag en 100 jours waroo man ñëw tirer les ficelles ni ñii def nañ, ñii defuñu et cetera. Da nga war a toog au moins 18 mois.
Mais ci rôle am la nekk en tant que opposant.
Waaw, mais xam nga dafa teel.
Ok.
Ñii dañ fay tegul acte. Dañ fay tegul.
Dugg na.
Xoola, dañ fay tegul acte. Dañ fay tegul acte boo nga xamante ni jar na majji majji.
Mais bu demoon deuxième tour, est-ce que yéen bu doon yaa nga fa di nga
Voilà, yaa ngi doon wax deuxième tour. Xam nga deuxième tour xëy na 2050, mais xam nga booy teg argument da nga koy lalal.
Wolof bàyyi kii concentré.
Da nga ni am na ñu ànd ak Qatar ak xawma ban pays ci pétrole bi, ah. Am na ñu ànd ak ñii, waaye bu deuxième tour ñëwee dinaa ànd. Xam nga loolu moo dul logique, c'est-à-dire comme yow dégg nga di nga àndi rek, mais choisir.
Mais yéen, est-ce que gëmoon ngeen seen bopp ni Bougane dina nekk président?
Man 19, ben écoute, man lu ma gëmul du ma si dugg. Man dama gëmoon ni Ousmane Sonko wala Bougane am nañ profilu en tout cas terrassé kii fi nekk. Te man en off, et Abdinar peut me serrer, Abdinar Ndiaye.
Abdinar, bien sûr.
Abdi, on était dans la même chambre.
Ah bon?
Suñ kër la jàngee. Man ak moom ñoo nekkoon doon mel Birame Souleye, au passage que je salue. Daan nañ liggéey lu bëri si depuis 2002.
Jàmbaar la Abdinar.
Donc gis nga ay jamono daan nañu waxtaan ba ay 2 heures du matin. Ma naan ko Bougane, il est dans les dispositions de vous rejoindre, surtout que bi mu defee sortie Walfadjri bi. Mu ni ma demain j'ai un rendez-vous avec Sonko à la prison au Cap Manuel. Dinaa ko wax. Man ko faites tout pour que gars yi ñëw fa. Je sais pas ndax ñëw gi foofu la jaar wala feneen la jaar. Je sais que ni El Malick ñoom ñëw nañ fa devant Gueye l'original. Mu jox leen kàddoom nam ko waxee, xaw ma ko ndax fekkewu ma ko honnêtement. Nam leen ko waxee, wax dëgg Yàlla xaw ma ko. Je sais que juste intention bi moo doon Gueye sax danaa waxtaan mu ni ñun li ñuy xaar mooy teg fii photo Diomaye, teg fii photo Sonko, Diomaye, kii Bougane, teg Diomaye baatu campagne. Mais ci philosophie boobu lañ nekk. On avait fait même un rapport, benn CR boo xam man maa ko bind, envoyé ko ci benn sollicitation parti acte bu ñu Abdou Mbaye, bu ñu sollicité woon pour ñu xool bi ñu décliner l'offre. Et dans le même CR, on avait effectivement dit que on souhaiterait que ñu dem ci mouvance bi. Donc loolu juste day wax ni Bougane nit koo nga xam man je le respecte en tant que patron d'entreprise. Quand tu recrutes une personne, je te respecte. Loolu mooy les faits. Mais je lui suggérerais de quitter le champ politique parce que c'est pas son domaine.
Alors
Parce que boo xoolee lii fi jaar nga xamante ni sa waay c'est l'histoire, maanaam fii maanaam kii bi gis nga boo ratee TGV bi, train bi bu la fi bàyyi, non dina mel ni sama daw.